Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi yéen ñi safoo site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek. Président Assemblée nationale ma ngay wetu turu am Amadou Mame Diop daal dinay dalal nag ay député yoo xamante ne rek ñu ko jógee ko ci Arabie Saoudite. Mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dinañ koy nemmeeku ci biir réew mi. Moom président bu Assemblée nationale nag jot na ay député yu bari yoo xamante ne rek da leen a daal di dajale, ñu ñëw nag doon def ab tukki nemmeeku. Waaye nag lañ doon waxtaanee moo di ne nag fexe rek ba diggante ñaari réew yi daal di rattax lool. Ginnaaw bu ñu waxtaanee rek yoon yi nga xamante ne rek war nañ koo mën a ñoŋal ngir nag coopération ci ñaari réew mi mën a jaar yoon. Mbir mu nu mel nag ñu ngi ko daal di rek fësal ci ab communiqué boo xamante ne rek président Assemblée nationale nag ma ngay tudd délégation bu am solo bi nga xamante ne rek ànd na ak Saleh Fadel te ñu fekk baax foofa ca diwaan bu Arabie Saoudi. Ginnaaw bu ñu waxtaanee ba noppi rek lamisoo ci xaritoo bu dox ci diggante nag Riyad ak Ndakaaru. Mu nekk mbir moo xamante ne rek luy yàgg la, ndax réew bi di Arabie Saoudi nag dafay yàgg bëgg Sénégal ginnaaw partenariat bi nga xamante ne rek séq nañu ko. Waaye nag fidélité bi nga xamante ne rek daal di nañ koy am, mu nekk mbir moo xamante ne rek ñu ngi koy rafetlu. Kii di Amadou Mame Diop daal dinay xamal nag invité mi que ne Arabie Saoudi ci jëmmi boppam rek bokk na ci rôle bu am solo boo xamante ne mu ngi koy jouer rek ci à l'échelle mondiale, rawatina nag jaarale ko ci organisation coopération islamique yi nga xamante ne rek partenariat bu mag la ci réew bu Sénégal. Arabie Saoudi ci jëmmi boppam rek fas yéene na soutenir Sénégal ci bépp projet bu ñu sukkandikoo nag ci Amadou Mame Diop. Waaye nag boobule séjour nag yemul ci moom kese, parce que nag jot nañu gisante ak ki nga xamante ne rek moom mooy ministre d'intégration africaine di wéetu turu nag Yacine Fall mi nga xamante ne rek moom la ñu dénk wàllu affaires étrangères. Du ñàkk rek dinañ ci xuusandiwaat ci yeneeni jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.